Si Touba marché Domine, si biir couvre-feu bi 9h di tegal lañu déclaré lakk bu metti sax yóbbu juróom benn place. Li ko waral, ñu ni jaaykatu këriñ la soqeeko, ndax nag amoon na xal bu ndaw bu nekkoon si biir wala ak lu ci mënti am. Borom place bi moom lii la gis.
Ah, man de, depuis suba la ma ko jaay dëgg-dëgg. Waaw, xaw ma noonu jaay naa si moom de, jaay naa si moom, ñëwoon naa jaay si moom. Moom dëgg-dëgg xaw ma si moom la wala si ndogal Yàlla la wala si beneen nit keneen moo ko def.
Waaye nag si ay xibaar ñoo ngi dëggal ni lu nu mel moo am. Lieutenant Adama Diouf, commandant 23e compagnie sapeur pompier bu Touba, ne nag lakk yu nu mel dinay faral di am si Touba, ndax rek bésu 7 fan si weeru avril bi lakk bi am génn nañu ñaari yoon, te li ko waral mooy yile xeetu jëyya.
Bon, 21h42 la suñ première équipe yi ñëw sur les lieux. Donc bu ñu yegsee, constaté nañ ko ni ay cantines ñoo doon lakk. Léegi cantines yi nag, bon, juróom-benn ñoo si jot a lakk, lakk ba jeex. Donc constaté nañ aussi un dégât matériel bu important. Donc jàpp nañ ni matériel bi si yàqu, bi si jot a lakk bëri na lool. Waa origine bi, bon, charbon la, mooy seen këriñ yi ñuy stocké. Donc ma siy profité di lancer un appel à la population que këriñ bi ñuy jëlee si àll bi, buñ ñëwatee, au moins ñu jël temps fay ko balaa ñu koy dugal ci néeg yi wala ci cantine yi, parce que li ñu constaté dernièrement mooy feu yi ñuy am Touba yëpp, loolu moo koy waral. Tey bi ñu déparé bay ñëw fii, ci la ñu woowaat ci beneen feu ci marché bu ancien garage bi, pour feu boo xam ne aussi ci stocku charbon bi la jógee.
Bi mu amee nag, ñëpp déployé wu ñëw, ñu si mel ni adjoint au maire de Touba.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di leen masawu coono nag ci mbir mi metti na. Waaye nag di lancer encore message ci jaaykati këriñ yi, ndax këriñ kenn ku nekk xam na ni ma ko waxee léegi rek, xelu xalu ndéef la, day nëbbu ca boy boy di boy ca biir. Loolu nag boo ko solee andi ko teg ko fu af fu mel nii, ngelaw li di jógee côté bu nekk da koy daal di wub, mu jolli, mu mel ne na meloon ci àll ba. Loolu moo waral li am. Kon képp ku ci andeeti këriñ mënta ñàkk, ndax moom la ñuy toggee, waaye dee leen bàyyi këriñ yi ràcc ko nañ daan xame woon, 2 fan 3 fan ba këriñ li wóor na ne wow na. Waaye léegi yàkkamtee sol say saaku ñëw Touba jaay si rek tax na fuuri këriñ yi nañ daan ñore ak nañ leen daan ràcce, kenn ràccetul fuuru këriñ. Ñun xam nañ fuuru këriñ ci àll bi, da nga koy ba mu ñor nga ràccaat ko ba mu wow, waaye loolu amatul. Da ngay yàkkamtee ñëw sëf jaay si Touba nga nekk boo agsee mu jeex. Ngir Yàlla nag, lu mel nii àq la, metti na ki ko def bëgg ko, waaye nag amee metti na ci nit ñi.
Lakk bi nag mi ngi am ci biir couvre-feu bi, teewul tamit population bi génn nañu ñëw di seetaan si. Ginnaaw juróom benn place yooyu yàqu, dégâts matériel bu jéggi dayoo am na sax, benn borom place bu ni ñàkk na si 2 million am.